Saagakatu Ousmane Sonko yi la. Xaalisu Covid bi, ñoom Ousmane Sonko lañ ko doon saaga ak attaqué. Come back here, come back here, come back here. Voilà, les détourneurs, c'était les détourneurs de deniers publics. Ñoom ñoo jël alalu réew mi, saaga ko doomu jàmbur boobu, diaboliser ko.
Naby Vision.
Wax ko wax bu ñaaw te teguñu ko fen, jaxase këram, di dugg ci biir këram, di fa wax lu ñaaw, di fa jëf lu ñaaw, di tuumaal ay soxnaam, ay doomam, lu ne. Tange Tandian yi yëkkati na ko, wax na ko Ousmane Sonko. Au nom de quoi? Au nom de rien du tout. Lii yëpp parce que yaa ngi luubal alalu réew mi, ñu ngi luubal alalu réew mi di la jox. Moom déggoon ngeen ko fi ba mu ne leen kam stop, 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 ba mu ne leen dañ ko jox terrain pied dans l'eau, moom du xeexal kenn gratuitement. Tange Tandian ko fi wax. Yow kooku tey moo taal vidéo, mu ne moom day def ay justification. Come, come, come over there, over there, come, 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 thank you. Kooku mooy def ay justification, mu ne moom dañ ko jox ay terrain pied dans l'eau. Léegi kooku moo ne moom day toog pour am ay leeral yu muy indi. Mais sëñ bi, soyons un peu sérieux quand même, un peu cohérent. Yow mun nga fee toog barki Dembo Ndiaye, nga ne yow dañ la fay ay terrain pied dans l'eau, jox la, ndekete yoo xaalisu Covid bi ñoom dañ ko doon partager seen biir, di ko séddoo, di jox ñi ay 100 millions. Mais Sénégal la neex. Sëriñ bi, sëñ bi, sëñ Muntaxa yëkkati, moom mag bu tol noonu, yëkkati 250 millions teg ko ci loxo président de la République. Sénégalais yi, sénégalais yu baax yi à travers le monde, ñu jël suñu xaalis 1000 milliards ne jël leen ko dimbali ci sénégalais yi nga xam ne dañu nekk dans le besoin. Ñoom ñu def ko ay association, association de malfaiteurs. Kan mooy jël ay millions, ay centaines de millions di ko jox Tange Tandian? Ah.
Naby Vision.
Tange Tandian ngay jël xaalisu Sénégal di ko jox. Tange Tandian, li mu nekkee ci dëkk bi, ñun ñëpp ñu xam ko, ñu xam kii Tange Tandian. Xaalisu réew mi ngeen jël ko pàccoo ko. Am na ñoo xam ne ñoom jaay nañu seen i terrain ak seen i kër, daw nañu dem leen bitim réew, ñu ngi wër asile. Ñun xam nañu de, on connaît ce qui se passe dans ce pays. Des centaines de milliards ñu sàcc ko ci alalu réew mi, luubal ko. Lenn aussi mën naa leen ko jox comme bonne nouvelle, ngeen bàyyi ko xel, mooy bu dee ministre yi, ñoom haute cour de la justice moo leen mën a àtte, te dossier yooyu tamit ubbi nañ ko. Ñoom du n'importe qui moo mën a maanaam attaquer ay juge, ay maanaam ay ministre. Xam naa ñu bari ci yéen di ngeen ne: waaye mais attends, comment se fait-il que quelqu'un comme Mansour Faye démb dem na justice, ñu bàyyi ko mu ñibbi këram? C'est parce que mënuñu koo jàpp. Du ñoom ñooy jàpp Mansour Faye, sauf defe naa bu ma juumul muy flagrant délit, maanaam mu def loo xam ne tey dafa ne fang te kenn du ko jiix. Mais bu dee dañ ko bëgg a topp te ñu joxoon ko ay bànqaas yu kawe ci réew mi, haute cour de la justice bi ñu taxawal fële ci Assemblée nationale, ñoom ñoo koy topp. Mais quand même notifié nañ ko démb ne mënatul génn dëkk bi, moom xam na loolu. Voilà, donc jaratul xaw ma aasi, xaw ma kumba foo jëm, jaratu ko, na riiju rek, incha Allahu rabbi. Mais dëkk bi jaxasoowul. Kii ne dëkk bi jaxasoo na, dëkk bi jaxasoowul, du jaxasoo. Xam nga sàcc yi, nee nañ leen sàcc yi c'est 0,0,0% des Sénégalais. Sénégal du ñëpp ay sàcc, benn groupe nit la, matuñu. Boo leen jëlee ñoom ñëpp, bu ñu baree ba bari 500 personnes lañu wala 1000, mais 1000 ci 18 millions lan la? Bariwul.
Naby Vision.
Mais nag bu leen fàtte association des malfaiteurs, xool leen seen gel yi tamit, kër yi ñu leen jëndal jànq ji. Ah, xam nga man nag juge yi sadikuñu ni man ni kon ñi BBL yi sax dama leen di jàpp. Man bu doon man maay juge bi, mais xam nga juge yi sadikuñu ko man. Mais man sinon xale bu jigéen bu ma romb nga def BBL sax, dama lay ne kan moo la ko defal ak ñaata la jar, parce que ça vaut 10 millions wala 4 millions wala 5 millions. Dama lay jàpp ne la kan la. Boo ma waxee kan la, ma ne la yooyu yëpp ci bien mal acquis yi la. Mais nag dégg naa aussi il faut ñu tas OFNAC pour loolu. OFNAC, il faut ñu tas ko pour ñu mën a topp bien mal acquis. Et defe naa Assemblée nationale bi dégg nañ ko, te ñu bari ñu ngi koy jooytu, Sénégalais yëpp ñu ngi koy ñaan pour ngeen fexe ngeen tas OFNAC ci lu mu gën a gaaw pour ñu mën a jot ci sëñ Bassirou Gueye.
Ndax sëñ Bassirou Gueye moom suñu combat la. Sëñ Bassirou Gueye ci boppam, lu mu deful ci njombe ci Sénégal amul. Mais dañ ko teg off nag foofu pour muy setal bandi APR yi. Fexe leen lu mu gën a gaaw nag balaa ñuy détruire document yi valide yëpp yu valable, parce que même buñ ko defee tey ak technologie bi, yu bari dinañ ko mën a retraquer. Mais nañu fexe daal, sëñ Bassirou Gueye waratul yàgg ci liberté. Donc nañu fexe OFNAC moom ñu tas ko ci lu mu gën a gaaw. Vraiment ñu jàpp ñi ñu war a jàpp, ñu teg leen ci yoon. Mais li ma bëggoon wax tey mooy vraiment lii ñu gis justice bi di ko def fan yii, ah, bu demee nii de, man ragal naa ne sax dañuy ñaan vraiment ñu yokkal ministre de la justice bi nii, ñu yokkal ko vraiment beneen mandat, même bu dee beneen président bu bees sax moom buñ ko fi gaaw a jëlee, parce que mbir mi nii la. Il faut attraper tous les délinquants de la République et les mettre en prison. Pour muy leer, ah, pour muy leer, il faut bandi képp ku jël alalu Sénégal. Xam nga alalu Sénégal bi yëpp, ñoom lenn rek lañ ko doon doyee, mooy jël ko paccoo ko, jox ko ay saagakat pour ñu saagaal leen. Li ci des ñoom ñu ci yaataa yombe seen, ñu ci tukki, seeni ay doom di ci tukki, seeni ay soxna di ci tukki, di ci commerce. Lii lañ doon doy alalu réew mi. Mais à un moment donné, je pense que non, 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 you do your scooter. I'll hold Khadija Zane. Hein, je pense qu'à un moment donné, il faut ñu xam ne dëkk bii dafa am yoon. Lii du dëkku Samba Boy, c'est pas un pays de fuya waya waya. Dof bu jóg rek ñëw jël suñu ay milliards, après dara du la ci fekk, dara kenn du la topp. Lu la neex nga def, lu la neex nga wax. Après boo paree sax nga fay ay saagakat ne demal saaga ko.
Naby Vision.
Benn faute la Ousmane Sonko def ci Sénégal, mooy c'est d'être honnête. Loolu rek mooy faute ama, du leneen, parce que le proverbe a bien dit, ok, come on, proverbe bi le proverbe a bien dit, wax nañ leen ko, nee nañu leen nit koo tane du la xas. Amin, nit ku la tane du la tal. Ña nga dem bàyyi leen ginnaaw rek ñoo lay tal. Donc ñii ngeen di gis xaskat yi ak ñi ñuy xas, xamal ne ka dem bàyyi ko ginnaaw moom mooy jëflanteeg yow. Mais ku la jiitu ko, mës nga gis oto bu jiitu di klaxonné? Mës nga ko gis oto bu jiitu ci kanam fële lu muy klaxonné ki ci ginnaaw? Ki ci ginnaaw kay mooy ne pip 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 oto bi ci kanam. Loolu lañu xam ci àddina. Donc la seule faute que Ousmane Sonko a commis, c'est d'être honnête, mooy d'être un citoyen honnête. Xam nga man nag du ma dugg ci vie personnelle privée wu jàmbur comme niñ koy waxee, ndax dama ne man mii ci sama bopp xam naa ne bu ma taxawoon ak Yàlla ci kanamu Yàlla, am naa lu ma mën a layoo, te defe naa loolu doomu aadama bu ne mën na ko. Donc man du ma dugg ci ay vie privée jàmbur. Am na loo xam ne nit da koy jombale boppam. Waxoon naa leen ko, man gouvernement laa doon xeexal. Gouvernement boobu mi ngi tudd gouvernement wu Macky Sall. Macky Sall sama xaalis la yoroon ak sa xaalis ak xaalisu keneen, moom ak njabootam ñu koy yaataa yombe. Te loolu am naa droit pour barrer ko yoon bi à tout prix. Ah, du ñeneen ñi jaral na leen ñu jël ay bomb di ko daanal ci kay bopp de. Man bu yemee ci xeex rek, alhamdulillahi rabbil alamin, on a fait notre devoir citoyen. Mais dama bëgg bandi yi nga xam ne ñoom ñoo jël li ñëpp bokk, deniers publics. Xam nga luy deniers publics? Xaaral ma jox leen farampàcc, ma farampàccal leen luy deniers publics. Voilà, léegi jëlal 18 millions de Sénégalais yi, 18 millions de Sénégalais ñu fay lempo.
Naby Vision.
Lempo boobu ñu war cee defar ay l'école, déglu leen ma de, ñu war cee defal ay yoon, tali. Xam nga ku xamul njariñu yoon, c'est parce que da nga am tali. Ku xamul njariñu tali, c'est parce que yow fi mu ne dafa am tali bu baax.